Marie Khone Faye dafa recevoir woon des femmes de la coalition de Mimi Touré. Muy mel ni tey ji bu ñu demee ba les premières dames dugg ci politique bi, dafay mel ni jamono ji am na luy bëgg a soppeeku wala sax luy gën a confirmer la relation tendue entre Diomaye ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, soxna Ndak.
Waa Abdoul Khadre, ni ko sénégalais yëpp déggee gis ko noonu loonu ko gisee, muy ma suñu bàjjan Mame Diarra Fam, comme ni ñu koy waxee, nekkoon député ca Assemblée nationale, mais bokk itam, Abdou Khadre, ci APT. Maa xam nga ni madame Aminata Touré la ka gedduloo bés boobu noonu ca groupe Diomaye président ba, moom mi la. Mame Diarra moom moo fa dugg et elle a fait, xam nga ni ko nit ñi mënee pankam boobu noonu mu duggal dugg ko fa, am wax yu mu fa wax et tout ça, groupe ga jaxasoo, ay nit commencé gedd génn, moo ñi ànd ak Aminata Touré wala ñi nga xamante ni ñoom idéologie coalition Diomaye président. Moom ca ruube ba dem na ba naan leen ñi nga xamante ni maanaam dañuy forcer ak ñi nga xam ne dañ leen choisir naturellement bokkul, parce que moom dafa yàgg gëm ni madame Aïssatou Mbodj moom mooy ki légal. Moom dans l'affaire, moom kese moom la ñu war a déglu, que kii nii musul am benn mérite politique et tout ça, yëkkati ay kàddu yu bëri ca noonu rek ci la Aminata Touré, madame Mimi, génn ca groupe ga. Bi mu génnee ca groupe ga, fekk amoon na beneen groupe, mu ni leen ngeen topp ma, maanaam yéen ñi nga xamante ni coalition Diomaye président ngeen bokk, ngeen topp ma. Si lañ ko topp. Léegi nag Mame Diarra wax na lu bëri, Abdou. Lu tax nit ñëpp li mu wax yëpp ak bëri, wax na ci APT, pourtant wax na ci dëddale gi mu wax ni am na ci diggante Bassirou ak Diomaye.
Bassirou Diomaye dañ leen ak Sonko, Bassirou ak moom Bassirou Diomaye.
Diomaye ak Sonko.
Voilà, mais ñëwal ma ci premier ministre.
Mais ma ñëw ci première dame Marie Khone bi déjà, Abdou. Ñu baal ma ci nii ma ko nar a waxee, mais xam nga man bokkuma si ñu bëree bëri ñiy jàpp ni tout ce qui brille rek c'est de l'or. Xam nga bu fekkee ni dañ lay jàngal doomu aadama, yow du dooy def rek sillage bu ñëpp jëlandoo da nga koy jël. Xam nga dañoo xëy rek toog, ay nit di tagg nit, di tagg kenn, di bàyyi kenn, di xas kenn ki, di bàyyi kenn ki. Souvent li ñu doon porter l'accent mooy ñu bëri da nga doon gis ñu naan la madame Marie Khone moom mooy ku baax gi, moom moo bëgg Pastef moom, parce que moom la ñu gis ci ay actam. Ñu jël beneen nit par exemple, ñu ni la non non, kii nii gis ngeen ni muy doxalee, affaire caprice, yëfu ñaareel, lu nekk dégg nañ ko fi. Léegi ay moment, benn moment bi fii laa génn, ma ni leen est-ce que duñu def nànk itam ci ñenn yenn sénégalais yi, yenn critique yi ñuy jël di ko def ci deux premières dames yi, di leen gënale kii mooy ki baax, kii mooy, parce que xamuñu réellement ce qui se passe, xamuñu yan kàddu. Donte ni da ngay dégg nit bu wax ni waaw diwkat moom la ñuy déglu, diw mooy lii nii, mais est-ce que réellement kanuy jiiñ moom mooy def? Est-ce que nit ki weexul dung? Parce que démb boo dégloo démb Mame Diarra Fam dafa sotti ndox ay sénégalais yu bëree bëri, parce que ñu bëri ci ay sénégalais dañ doon jàpp ni madame Marie Khone yoonam nekkul ci politique bi, deful dara, du ci wax. Mais nga dégg Mame Diarra génn ni la madame Marie Khone Faye, première dame du président de la République, moo recevoir ay femmes yu bokkee ci coalition Diomaye président biir palais, biir palais. Après nous léegi léegi looloo tax nag, Abdou, nga gis wax ji bëri tey, parce que sénégalais yu bëree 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 bëri li ñu doon jàpp mooy madame Marie kat moom mooy rassemblé, que gis nga lu bëri li ñuy wax mooy yaayu Ousmane Sonko ak yu bëri yi nga xamante ni da koy sàmm, et que à travers les images, maanaam actes yi muy posé, lëng Bassirou, lëng Ousmane Sonko, nga gis ni waxam bëriwul woon. Loolu yëpp, Abdou Khadre, da nga ko fiy gis. Léegi tey bu nu ñëwee ñu ne ñu ah madame Marie Khone kat invité na les femmes bu coalition Diomaye président, ça suscite un tout petit peu l'interrogation. Te maam Diarra yemul foofu, Maam Diarra yemul foofu de, Abdou. Dafa ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Pastef, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ca coalition Diomaye président ba muy métti, kenn mosu leen invité, kenn woowu leen, kenn waxtaanul ak ñoom, kenn invité wu leen. Donc lan moo tax tey jii mu gis madame Marie Khone invité leen? Amaana moom wax na sax ba ni xëy na day soutenir borom këram. Xam nga Abdou Khadre, ci genre situation yii nii, man pour man jarul débat, jarul wax. Xam nga lu tax jarul débat, jarul wax? Les Sénégalais n'ont pas élu madame Marie Khone Faye ni madame Absa Faye.
Xaj Abdou, les Sénégalais ont élu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni ko monsieur le président de la République, muy dégg son excellence Abdou, fuy génn ñu koy maajal, buy dox ñun ñëpp taxaw, gendarmerie escorté ko mu dox ba pare, ñun ñu doog di cee topp. Léegi Abdou, ñun kooku ay agissement wu femme moom suñu yoon nekku ci, ça ne nous engage aucunement. Xam nga lan moo tax? Jamono ji fi Marième Faye Sall nekkee woon ak fondation Servir le Sénégal am, ay nit yu nekk Pastef, en commençant par le premier ministre et le président de la République, dañ doon ŋàññi yooyu doxalin. Lan lañ doon wax? Dañ doon questionner fan la xaalis boobu noonu doon jóge, est-ce que xaalis boobu noonu fan la jëm, lan la wax. Nit génn na fi nii, am na problème bu njëkk a dox ci diggante ñaar ñi, bokk na ci mbirum c'est comment ça s'appelle encore, maanaam lii jigéen ñi di def rek, mbirum fondation entre les premières dames. Ñu ni ñaari fondation lañ fi bëggoon tegal, des choses yoo xamante ni Abdou, Pastef ci doxalinam, ci politique am wala ci gouvernance am cautionné wu ko, ndax woowuñu Sénégalais ci rupture pour les mêmes faits qui se répètent. Léegi nag tey bu nee ñu ah madame Marie Khone invité na coalition jigéen ña ca coalition Diomaye Président Palais, waxtaan nañ. Abdou, man pour man loolu ça n'engage qu'elle. Xëy na nag sentir moom moo sentir besoin, moom moo am yëg-yëgu bañ a invité ña nekk Pastef wala ñeneen invité ña nga xam ne ñoom ñoo nekk coalition Diomaye Président. Loolu du événement. Gis nga palais bee moom Abdou, nit ñaa nga fay dem, ña nga leen fay invité, ña ngay dem, ñii ña ngay doggu ji, ñii ña ngay waxtaan, ñii ña ngay laami sonto yi ca biir palais ba.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké. Ndax itam moom yamul foofu, ñëwaat na, ñëwaat indiwaat ay révélation ci Aminata Touré jëm ci billet Makka yi mu doon joxe yu ci demee noonu. Ñëwaat aussi ci mu dem ba ni sax moom elle a eu l'audace mu ne sax dafa am mystique bu ñu def diggante ki nga xam ni moo di Sonko ak Diomaye, selon ki nga xam ni moo di Mame Diarra Fam.
Ouais, mais Abdou, l'appréciation de tout acte est tout fait relative. Xam nga mbirum maraboutage moom dans ce pays mbirum gëm-gëm la. Donte ni ñun ñëpp xam nañ ni amul mbindeef buy dox buy mucc ci wàllum njabar. Abdou, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko wàcceel sar ndax lan das koo njabar. Njabar gi jàpp. Donc amul ci mbindeef, amul ci kaw suuf ku fi dox ku ni man mii dinaa mucc te nga yor bakkan laa wax, ngay doomu aadama, munoo ni da ngay dox ci kaw suuf Abdou ni da ngay mucc ci njabar, munta ne. Léegi nag njabar ci lan? Xam nga foofu Mame Diarra dafa jël wax ji wax ko ba mu leer, dani Amadou Sall doomu Macky Sall moom la ñu yebal ca bërëb mu dem fekk ji fa sëriñ pour ñu dëddale. Ñu laaj ko dëddale bi nu mu demee ak yooyu, mu naan mbir mi moom egg na ca pale ba ndax dox nañ ceeg yooyu, parce que dëddale Abdou de nit ki faaw mu jaar ci ak yooyu noonu. Donc xam nga tey jii boo dégluwee, man damay indiwaat wax ji yépp ci wax ya nga xamante ni moom la le président Bassirou Diomaye waxoon. Président Bassirou dafa ni yëgoon na lépp loo xamante ni Macky Sall mi ngi ko doon def ak mi ngi ko doon jéem. Wax jooju bu nu ko fàtte, mi ngi ko waxoon ca 2024 ba muy def jàkkaarloog ak way taskatu xibaar yi. Bi muy wax naan ñoom bi ñu ko gungeeg ban ko joxee avion beeg yépp, mu ni donte ni moom yëg na li Macky Sall nekk def. Mais léegi tey bu ñu demee ay at ci ginnaaw wala at ak lu topp, ñu ne ñu doomu Macky Sall la ñu yebal ci ay sëriñ pour ñu dëddale Abdou, peut-être tu peux.
Selon kii.
Waaw, moom laa wax.
Mame Diarra Fam.
Waaw, ma ni la moom la ñu wax ni ñoom la ñu, moom la ñu yebal ngir mu dem dëddale. Amaana sa xel day gën a sori, da nga naan est-ce que du lii la ñu doon junj wala lii la ñu wax. Mais lu ci mën ci am rek Abdou, xam nga bëgg a jël lii xew lépp ci Sénégal gii bëgg ko teg ci ay dëddale, man loolu pour man dafa léger. Dafa kii daal, nekkul lay bu dëgër. Tey boo ko yóbbu woon ci yoon, amaana bu doon juge bi dalay àtte Abdou, du ko sax déglu. Dadul nekk benn excuse atténuante wala benn circonstance atténuante de ce qui se passe actuellement, parce que lu mu gàtt gàtt gàtt, kenn ku nekk di nga am sa sëriñ. Xanaa le président Bassirou Diomaye, ndax ñooñu may seen buur, ndax ñun ay tukuleur lañ, sama yaay tukuleur la, donc mën naa waxee noonu. Séeréer yi lu mu gàtt gàtt dinañ dem xanaa Njagañaaw wala Fatick, dem ci saltige yi wuti ji ay ñaan. Ah donc man pour man Abdou, wax ni rek lépp li fi xew dañ ko bëgg a taxañ si ñi dañ leen dëddale, dafay xaw a yomb daal ci ñu layal ko. Donte ni nag kaay ma wax la, dëddale moom Abdou bul ko dàq fenn, ndax gis nga mag ak rakk yu nuy dëddale, borom kër ak soxna sunuy dëddale, employé ak patron bu nuy dëddale, ah mi ngi noonu.
Non, donc en tout cas daal su man diggante boobu, diggante le président Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, Abdou, man pour man di si ñaan jàmm, di ci def jàmm, di ci jox jàmm, da di li gën. Ndax ñoom ñaar ñu ond liggéey réew mi mooy li gën, ndax dafa am fu nu jóge fu sori pour egsi fi nga xamante ni moom la ñu agsi tey. Ndax ñoom bu ñu fàttalikoo ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ak ñi leen di topp ñëpp sax, ni am na plus de 80 Sénégalais yoo xamante ni, Abdou, génn nañ ci seen bakkan pour ñoom tey ñu yore nguur gi. Abdou, bu ñu fàttali nee ni am na plus de 2000 Sénégalais yu ñu doon tëj ci kaso bi, di leen torturer, di leen toroxal, di leen di humilier, ndax lan? Pastef la ñu bokk. Doomu jàmbur ja ca yoonam nekkul, bracelet dongu la takk, ñu jël dugal ci kaso bi. Sa yaay yónni la mburu, nga yore sa muusu mburu, sa fond d'écran di Pastef, ñu yenu dugal la ci kaso bi, di traquer ay nit, ñenn ñi seen ay liggéey yàqu fa. Donc man Abdou, man pour man ñii bu ñu fàttalikoo démb, xool seen ni ñu jotee réew mi, ni nga xam ne noonu la Sénégalais yi doon àndeek ñoom ci front bi, nga xam ne ñoom ba ñu tàmbalee ba léegi mosuñoo wet ci benn combat à cause des Sénégalais. Donc war na, c'est trop petit daal li xew nii, parce que Abdou, lii xew du neex a dégg, mais dafa rafetut, waru leen woon, lii yëpp warul woon am. Féewaloo beeg jaar na gauche, dëddale nañ leen la, il ne parle plus le même langage. Abdou, lii yëpp moo warul am parce que Sénégal mérité wul lii itam.
D'accord. Ci jamono jooju nga xam ne Sénégal mérité wul loolu, enseignant itam ñoom ña ngay wéy di amal ay grève, waaye itam am na ci benn ci seen professeur boo xam ni moom nee na Hitler moo jur Angela Merkel, nee na Hitler moo jur yaayu Obama. Mu di Ron, professeur Aaron, moom day wax rek, waaye xam ngeen ni Hitler jurul Angela Merkel, Hitler jurul yaayu ki nga xam ni rek moo di Obama, ndax dugg naa ci archive yi, loolu lépp dara amu ci, ndax Hitler sax amul doom. Ñu daal di koy fàttali ki nga xam ni rek moo di Arona, bu fekkente ni dafa lire benn document mu xamal ko documentaire, na dem xooli archive yi. Jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat bu am solo bi. Alors soxna Ndak, tey Barthélémy Dias dafa demoon Rëbës, ndax xam nga am na dafa am ay ci ñoo xam ne ñoo ko doon soutenir, ku ci mel ni Abdou Nguer ak ki nga xam ni moo di Modou Fall, dem seeti leen visitu kii ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias fële ca Rëbës.
Bon, Abdou Khadre, loolu moom du gulet, parce que gis nañ fi premier ministre bu dem seeti ji ay nitam Azoura Fall Kéré ba nu leen jàppee ci kaso ba. Gis nañ souvent Bougane Gueye Dany seeti na fi woon ay nitam, moom mu seeti ji leen, moom mi yàgg na leen, yàgg na seeti ji ay nitam ca kaso ba. Donc lii loolu du événement, du débat, c'est des choses yoo xamante ni ñun min nañ ko ci l'espace politique comme l'espace public, ñu jàpp seeni ñoñ wala seeni nit, ñu dem seeti ji leen, Abdou Khadre, et que loolu moom politique la rek. Après itam xam nga actuellement amul enjeu politique, mais politique bi ni muy doxee moom moo fi indi enjeu. Enjeu politique amul, nekkuñu ci campagne électorale, y a pas d'élection, benn élection ni amul, élection bu nu nekk ci période bi. Mais da ngay gis ni politiciens yu ci bëri bëri, ils sont agités. Kenn ku nekk yaa ngi commencé di nasaki, di nocci jëm ci ay élection. Kenn ku nekk yaa ngi taxaw taxawaayu comme si par exemple dañ ne la suba ay élection nga nekk. Ñoom ñëpp a ngi campagne à leur manière. Kenn ku nekk yaa ngi waajal say bos, ñii ñi ngi wuti ji ay base politique, ñii ñi ngi miné li nga xam ne.